Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi waliyi almuttaqin, wasalaatu wassalaamu ala ashrafi alxalq ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ci ndigalal njaboot giñ ko bokkal, muy njabootu Cheikh Seydi El Hadj Malick, góor ak jigéen, ndaw ak mag, maa ngi leen di wuutu, di jël suma seen ndigal, seen kàddu, di ko waxe ci suma làmmiñ ngir dalal suñu wayjur, suñu kilifa, suñu sëriñ, Cheikh Seydi Mouhamadou Mansour ibn Alxaaji Abdul Aziz. Mu ñëw ci ndigalu magam, sëriñam, xalifaam, Cheikh Seydi Aboubacar Sy, di ko ñaanal Yàlla wér ak fan wu gudd. Sëriñ bi, ñu ngi lay wax ñëw nga ci sa kër, fekk nga fi sa njaboot, yaa leen moom ci biir, yaa leen moom ci biti. Maa ngi jéggalu sax ndax ñu jël kàddu, kàddu yi xaw na bare, te ñu ñëpp yow la ñuy déglu, ndax yaa fi suñu Seydi El Hadj Malick, yaa fi suñu Cheikh Seydi Aboubacar, yaa fi suñu xalifa bi tey. Kon si ñu ngi lay ñaanal.
Ibnu Cheikh Mouhamadul Mansour waxee léegi, ñu ngi koy tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala sayidina wa mawlana Muhammadin ashrafi almursalin, sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa ixwanihi min al anbiyaai wal mursalin wa sallama tasliman, wa radiyallahu an cheikhina wa qudwatina Abil Abbas Ahmad ibn Muhammad ibn Salim at-Tijani. Bu leen way moom mi Cheikhul Xalifa wax ci tariqaam: qutbul wujud alladi abda wilayatahu rabbi wa aadamu bayna almaai wa tiini, radiyallahu anhu wa nafaana bi barakaatihi. Moom ak ay doomam, ay soxnaam, ay doomam, ay xalifaam, ay muqaddamam, rawatina fi suñu càll la jaar te maam doy la woon càll la googu, donte la am na yeneen, maam Cheikh Alxaaji Malik, muy Cheikh Seydi Mouhamadul Ghali Bu Talib, di Cheikh Seydi wa jadduna Alxaaji Omarul Fuutiyu Taal, ak suñu maam Alfahima Yoro Wele, di maamu Ahmad Wele mii ñu nuyu sànq, di suñu maam ñun ñëpp, ak jigéenam ja soxna maam Faatu Wele, ak seen doom ja maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Roqaya Njaay, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Safiyatu Ñang, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Yaasin Jang, maam Mor Masamba Jéeri, ak ku mu jabooteeg maam Cheikh Alxaaji Malik, ak maam Anta Sall Gueye. Waaye nag arrijaalu qawamuuna ala nisa bima faddala Allahu baadahum ala baad. Wa bi Cheikh si Cheikh Seyd Ahmad Tijaani mi nga xam ni kaana xakima usrati Cheikh Alxaaji Malik, nekkoon le sage de la famille de Cheikh Alxaaji Malik et de la xadra, ci xam-xam bu leer ba, moom tam ci wetu mbokkam, doomu ndeyam, doomu baayam Cheikh Mouhamadul Mansour, seen wajur bu baax wa jàngal leen ñoom ñaar ak ñeneen ñu dul ñoom, ak seen rakk ji nga xam ni moom moo nekkoon le général ou le maréchal infatigable, muy Mawlana Cheikh Abdoul Aziz Sy Al Amin, l'homme de confiance de Cheikh Seydi Aboubacar Sy radiallahu anhu, yore confiance su magam yooyu yëpp ak baayam yëpp, donnu leen ci, di ci liggéey ba des ci waar wi, ak rakkam Seydi Mouhamadin Al Habib, sa turandoo, Ibnu Cheikh Seydi Aboubacar, ak rakkam Seydi Ahmed mi nga xam ni bu yàggul la fi jóge, Ibnu Cheikh Seydi Aboubacar, ak seen rakk mi nga xam ni moom itam noonu la meloon ci taxawaay ci lii ñu taxaw a da lii ñu tax a daje tey, muy Seydi wa Cheikhi samiyu jaddihi Cheikh El Hadji Malick Sy Ibnu Cheikh Seydi Aboubacar. Yàlla nag soob na ko mu bàyyeen di fi te Yàlla na yàgg lool te ànd ak wér. Cheikhi wa Seydi Aboubacrin Sy Ibnu ammina wa sayidina wa cheikhina wa samina Cheikh El Hadj Mouhamadul Mansour Ibnu Cheikh El Hadji Malick mi nga xam ni moo nekk tey xalif général de Tidiane, di xalifa Cheikhuna Tidiane, di xalifa Cheikh El Hadji Malick Ibnu Ousmane. Ñooñu ko leen Yàlla sotal na lépp. Ñu ngi nuyu ñi nga àndal ci ay cadre Haut cadre yu administration sénégalaise teg ci sa wet fii ci département bi, ñu nekk ci sa wet di liggéey. Moo xam soxna Zeynabou Gueye Touré, Zeynabou Gaye Touré la, moo xam le commissaire principal de la ville de Tivaouane la, ou le commandant de la gendarmerie, wala waa service des impôts et domaines, wala waa tribunal, wala ñeneen ak seen agent yi nga xam ne ñoo nekk seen wet. Noonu la ñuy gërëmee bu baax a baax, ngën ji ngërëm, ak di ñaan, ñaan goo xam ne ci suñu xol lañ ko tibbee ak xolu xalifa bi, ñeel magu xalifa bi, di soppeem, di xaritam, di doom baayam. Ñu tuddi ko baayu xalifa bi, muy Cheikh El Hadji Mouhamadul Mansour Mbaye Ibnu Cheikh El Hadji Ahmad Mbaye Maodo, mi nga xam ni moo doon wax léegi kàddu yu rafet yu sell yi. Mbaye Hadji Mansour, yow sag nga ci biir kër Cheikh El Hadji Malick, waaye sag nga ci diine ji yëpp, islam bi yëpp, du rek tariqa Cheikh ak zawiya Cheikh El Hadji Malick. Sag nga ci biir Sénégal, citoyen yëpp jox nga leen seen cër, régulateur nga fi, yow ak sa jarbaat bu baax bii di Alxaaji Abdoul Aziz Mbaye bu bàyyi Alxaaji Malick Mbaye bu yaay Mam Fama Diop Babacar. Ñu ngi lay bëggee di la di kontaan ci yow Mbaye, te di ñaan sa guddi gi bi nga wuutu ci mbool maam Alaaji Malick ak njabootam yépp, di fàttaliku kenn ci kàngamu maam Alaaji Malick, muy bàyyi Alxaaji Ahmad Mbaye Maodo, taxawu ko, ñaanal ko. Te bi may laata yegg si ci yow, fekk na ma jaar ci kër docteur Mouhamadul Bachir Ngom Ibnu Maulana Alxaaji Lamine Ngom Ibnu Maulana Alxaaji Rawaxaan Ngom ca Thiès. Ñu jóge fa, xam ni ñooñu ñëpp ñooy mbokki maam, maam di seen mbokk, ñooy wëllërey maam, maam di seen wëllëre, ñooy soppey maam, maam di seen soppe. Ñu wóolante woon ci wàllu Yàlla, ànd ngir Yàlla, muy Cheikh Alxaaji Malick ak mag ñu baax ñooñu di suñuy maam. Ñu jaar ci kër Alaaji Rawaan, jóge fa ñëw jaar ci ak kër Baay Alaaji Mën Bay Maodo. Ñu xam ni lawoon fawoon ñawoon nawoon, ni ko sëñ Mansour doon waxee, moo ci nekk. Loolu la ñu gis biig. Lii nag suñ koy wax, di ko wax, di ko waxal sëñ Babacar Mansour, day wane ni sëñ Babacar Mansour dafa gëm affaire concertation, le principe de la concertation ak discussion bu tegu ci yoon. Ànd ca itam ak Alxaaji Demba Diop mu baax mi di notre premier magistrat dans la ville sainte de Tivaouane. Moom itam mu ànd ak xaritam yi nga xam ni ay collègue am lañu, jóge ba Khombole di meeru Khombole, jóge ca Taïba Ndiaye di meeru Taïba Ndiaye, jóge ci yeneen commune yoo xam ni ñoo Tivaouane ay dëkkandoo lañu. Waaw, ay dëkkandoo lañu, ay voisins lañu, ay commune voisine lañu. Yal na leen Yàlla dimbale ci responsabilité yi leen Yàlla dénk, te ngeen war ci taxawu jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu ngi seen keppaar di liggéey ak yéen. Li may livrer message u sëñ Babacar Mansour pour wan na ni moom dafa bëgg dajale ñépp, ñépp nekk benn. Buuru Maroc Mohamed, Sa Majesté Mohamed VI, invité woon na ko fi, moom sëñ Babacar Mansour, yónnee ko ay billet avion, mu jël billet yi séddale ko ci bépp ëtt bu bokk ci Cheikh El Hadji Malick, ay doomam, ay jarbaatam. Du rek ku sant si, ndax doomam yeeg jarbaatam yi du rek ñu sant si ni ki Sëriñ Cheikh. Yeneen maam yu tedd jur nañu ay doom ñu nekk ci kër gi di doomu Cheikh El Hadji Malick, di ay sëtu Cheikh El Hadji Malick, ñëpp la yóbbaale. Docteur Bachir Ngom mi woon biig ci la bokk. Bi ñu demee pour ñu séddoo discours yi ñu war a def ci kanamu kilifa yi ca Maroc, dale ko ci ministre des affaires islamiques ba egg ca Fass, ca gouverneur u Fass, ba egg ci conseil supérieur des oulémas ak feneen fu ñu mën a dem, dafa séddale rôle yi. Amul ko sant si, amul ko santul si. Fu nekk dafa naan: yow yaay wax fii ci suñu tur. Keneen mu ni ko yaay wax fii ci suñu tur, ci turu xadra bu maam Alxaaji Malick. Noonu lañ ko defee ba mu jeex, ñuy soog a dellu si, ñëpp bég, ñëpp kontaan. Sëriñ Alioune Sall bu soxna Safeetu si Amadou keroog daf ni ma: man kontaan naa. Sëriñ Abdoul Aziz Sy doomu Sidi Ahmad Si man kontaan naa. Sëñ Papa Khalifa si di magu sëñ Moustapha mu baax mi loolu la wax. Sëriñ Cheikh mi loolu la wax. Ñoom ñëpp ñuy doomu sëriñ bi, di ay wëllëreem, di ay njarbaatam. Docteur Bachir Ngom loolu la wax bu maam Alxaaji Rawaan. Kon bi ñu dellu see, gis nañu ni lii ñuy célébrer tey, di ko jëmmal, di ko taxawal, di ko fàttalikoo sëriñ Mansour, Yàlla moo jëkk a digal nit ñi ñu koy fàttalikonte ci seen biir. Ndax li nga xam ni moo indi mbir mi moo di ni sëriñ Mansour na la woon ni Cheikhul Khalifa ñaanal na ko lu jiitu sax muy ñëw ci, muy feeñ ci àdduna, ba Yàlla indi ko mu nekk ganu Cheikh El Hadji Malick ak Cheikhul Khalifa.
La sirral xilaafati, mbootu xilaafa Cheikhuna Tijaani. Yow mi nga xam ni yaa di mawrida zamaani, yaa di teen buy ball ndox ni ki sam-sam, ndox ma neex lool, tem-temi lool, ñi mar ñépp yow la ñuy wut si, ñi bëgg a fóot ñépp ñëw la ñuy wut si, ñi bëgg a sangu ñépp ñëw la ñuy wut si, ñi bëgg a jàpp ñépp ñëw la ñuy wut si, ngir tàqalikoo ak lépp loo xam ni tër la wala tilim gu rekk ci ñoom. Te tëru yaram taxul ñuy wax, waaye tëru leer, tër ci xel yi ak xol yi ak ruu yi, ak tilim gu nekk ci xel yi ak xol yi ak ruu yi, ak doyadi gu nekk ci xel yi ak xol yi ak ruu yi. Ku ci ñëw ci sa jëmm ji, ñëw ci barab ba nga nekk, su toogee ci sa kanam, soo loo ko ñaanal Yàlla defal ko ko, soo ko xoolee bëtu yërmande Yàlla xoole ko ko. Loolu li jur nag seede jooju Baye Alxaaji Abdou Aziz wax, ñaanal ko sëñ Mansour, mooy la ko turandoom bindaloon ne ko Yàlla boo dañ di jàkkaarloo di sangoo malaanu ndimbalal Yàlla, yow sëñ Mansour, ak amin gu tedd ja nga xam ni moom la Baye Xalifa Babacar Si radiallahu anhu, sëñ Babacar waxoon. Moo tax ñaan lu am solo la. Ñaan nit dañ koy ñaanal. Ñaan mooy engrais bi ñuy engrais, ni ñuy engrais tool ak i garab pour mu jebbi jëm kaw. Ñaan mooy tax nit ki léppam jebbi jëm kaw. Te Yàlla nee na: ñaan leen ma, ma may leen, woo leen ma, ma wuyu leen. Loolu bi ko sëñ Ba Mansour jotee, le 4 septembre la ko góor gi commencé bind. Daf ko commencé bind tuuti rek, daal di ne soxna Safeetu Si Abdoul Aziz Dabakh, wool ma sëriñ Mansour, demal ba ci këram nga wol ma sa mag ju baax jooju, ne ko na dem ca raw du Cheikhul Xalifa ñaanal ma fa, wuutu ma, ziyaareel ma ko. Su fa jógee na dem ca raw du turandoom ak maamam Cheikh Alxaaji Malik, wuutu ma, ñaanal ma fa, ziyaareel ma leen, ak Baye Alxaaji Habib ak bàjjanam yi tëdd ak ndeyam yi tëdd ca Tiwaawan. Su fa jógee nag na gaaw wuy si ma Dakar. Kon le 4, le 5, le 6 ba le 11 septembre 1997 bi Sëriñ Mansour defee yooyu ba noppi, ci la ñëw ca Dakar, ci avenue Blaise Diagne, foofu ci pom bi ci wetu marché Tilène, fekk fa bàyyam Alxaaji Abdoul Aziz, ànd ak lenn ci muqaddam yeeg mag ñi. Bi mu ñëwee, góor gi ni ñu ni ko sëñ Mansour ñëw na. Mu ni kon bismillah, na ñëw, na ñëw, na ñëw. Bi mu ñëwee, mu toog loo ko ci kaw, mu toog, mu ni nañ ma woon ñëpp, na ñëpp fekke si li may wax. Bi ñëpp ñëwee, néegu saalam bu ndaw ba mu daan nekk moom Baye Abdoul Aziz Dabakh, Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, fees dell ak njaboot gi ak ñu ñëwoon am chance fekke ko. Mu ni Baye Makhtar Kebe mu baax mi, Pape Makhtar Kebe, Yàlla na fi yàgg te wér, jàngal lii ma doon bind ci sëriñ Mouhamadul Mansour. Papa Makhtar tudd Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, daal di jàng xasida ba ak ndénkaane la bushraakumu nekk ca biir ba mu jeex. Mu ni sëñ Mansour: xanaa kontaan nga? Sëñ Mansour ne ko: ah bàyyi, lii de koo ko bindal war na kontaan, waaye day am na lu rax ci biir de. Lii nga bind di ma laaj ma kontaan, ah sama kontaan te naa ko seetaan, am na lu rax ci biir. Ndax boobu tam sëñ Mansour waliyu la, te xam na ni bàyyam bi fees dell ak wilaay, moom tam mi ngi koy bëgg a tàggu ne ko xalifa daan nañu wax ni kër gi bëgguñu surga, responsable la ñu bëgg. Xadra bi bëgguñu kenn doon surga, da ngay nekk mbokkum taalibe boo xam ni da ngay xam luy responsabilité, nga góorgóorlu ba am ca xam-xam, ba ku nekk ku mu la mën a fu mu la mën a gis dana ni jàmbaar dëgg ngi nii. Waaw, loolu sëñ Mansour noonu la doon def. Am na ñoo xam ni suñu demul ba mën a xam lu war itam, jàngal na la métier ba nga nekk chauffeur wala dara, ni ki Amadou Sow ñii mu boole leen ak Amadou Sy bi nekkoon directeur u Taïba ñu fay liggéeyee. Ñii mu yóbbu leen ca mairie de Dakar, boole leen ak Amadou Diop, Mamadou Diop, ancien maire de Dakar, ancien ministre. Ñu jël leen, ñu am xëy, am ngont, di ñaq, am lu ñuy tedde di yóbbu ci seen njaboot ak seeni wajur. Kon sëñ Mansour loolu la bàyyil daara ji ci héritage. Kon guddi àjjuma yi dama koy faral di waxtaan yëpp toujours, nañ ko taxawal, nañuy rabbun tabaaraka, nañuy def lu nekk. Waaye li sëñ Mansour bàyyi daf ko jàngewaat ci sëriñ Babacar Sy, suñu wajur bu baax wa radiyallahu anhu, bi doon wax naan li ma leen di dénk mooy seen diine, seen diine, seen tariqa, seen métier, seen bokk, bokk ngeen bokk ak seen yoonu Tiwaawan. Kon nag yooyu sëñ Babacar doon dénkaane mi ngi ci Alxuraan di juróom yi: seen diine, Seen tariqa, seen métier, seenu bopp ak seen yoonu Tiwaawan ak seen daayira, ak seen daayira. Waaw, parce que daayira bi tam centre de formation la. Xamuloo, daayira du rek way yu neex, centre de formation la. Su way yu ñëwee nag neex, mu gën caa neexati, ndax way yu neex te sell day dugg ci xol, day dugg ci xol. Te way yi ñu lay wayal yépp, Yàlla nee la ak yonent bi ne. Loolu ngeen di dégg ci Alxaaji Duudu Kenn May mu baax mii, lu mu way rek téere la, ak njabootu Baay Alaaji Mbay Donne. Loolu ngay dégg ci njabootu Maam Moussa Ale Mbaye, lu ñu way rek téere la, muy papa Abdoul Aziz Mbaye, papa Daaw Góor, papa Mansour ak seeni rakk ak seeni doom ak waa kër Baye Daaw Góor, parce que ñoom way yi ñu ngi koy tibbee mina shariati wa sunnati ak liggéey yu mag ñi nga xam ni dañu doon xiirtal nit ñi ci jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ni jàkka yi dana fees, jàkka yi dana fees, gàmmu yi di fees, yeneen di fees, waaye itam yoonu liggéeyukaay ya, ca tool ya, ca marché ba, ca commerce ba, ca napp ga, ca càmm ga, ca mbay ma itam, yoon yi nit ñi miin ko ba ñépp am lu ñu jàpp. Loolu nag nekk na loo xam ne sëñ Babacar Sy radiyallahu anhu ba mu ko jàngalee sëñ Mansour, ca saa si sax fekk na mu commencé di def loolu. Bés nee na dafa mës a jëkkat bay toolu gerte, tool ba ngaana, amul ca dara. Baye Cheikh Seydi Aboubacar Sy ne ko, ah, bi mu ñëwee di ko ko jooytu, mu ne ko: "Mën naa la ko ñaanal léegi de, waaye maa ngi lay digal nga dem ci sa baay Madoune Mbay Sarr mi doon denc sa bàjjen Roqaya Si. Yàlla may na ko ci faayida boo xam ne soo demee c'est sa tool xaw a ngaana, maanaam amoo ca dara, ngooñ ba sax dikkul, wa rawatina gerte ga areen ja. Su la ca ñaanalee, incha Allah, naga ni déwén def ko ca suuf sa, ci kattanu sunu borom, ci kattanu Yàlla, Yàlla dina la dimbale." Ne ca déwén sa mu am ci gerte lu kenn xamul nu mu toll ak ngooñ. Kon sëñ Mansour yàgg na liggéey. Loolu nag bëgg nañu ñu dugal ko ci biir daayira yi, di ci yee nit ñi. Daayira yi suñu defee waxtaan ba pare, am na ñoo xam ni ñu ngi jànge la ñu jànge ci diine ci wàllu làkku arab. Am na ñoo xam ni la ëpp ci la ñu jànge ñu ngi ko jàng ci làkku tubaab. Waaye ku mu ci mën a doon, ki ko jàng ci làkku arab, yaakaar naa ni du ñëpp a mën a doon toujours ilimaan wala jàngale ji kat. Su dee ci làkku tubaab itam, am na ñoo xam ni daañu dem suñu jàngee ba jàng mu mbënd bënn, ñu nekk ay avocat wala ingénieur ci fànn bu mu mën a doon, wala ñu nekk administrateur civil di liggéey ci état bi, ni ki préfet bi def ak gouverneur yi ak ministre yi, wala ci wàllu politique di ci liggéey. Waaye nañu jàng tam ci fànnu xarala loo xam ni nit ki dana ca tedde su fekkee ni njàngam soriwul lool lool, te mën na sori sax mu dem ci loolu mu nekk ca ingénieur. Te itam bil ilmi wa taalimi fuqtum xayrakum, xeetu njàngale dafay am, waaye day ànd ak loo xam ni day defar sa jikko. Ndax Yàlla tudd na ko ci suuratul jumaa: huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma. Yàlla nee na nit ki mën nga ko jàngal pour alif ba ta sa wala ba seen mimara wala A B C D E, wazkurullaha kasiran laallakum tuflixun. Wa ida raaw tijaratan, muy njaay ak commerce, aw lahwan, boole kook ay tamaak ak leneen, di tëgg, di fecc, di tëb, yor ay haut-parleur yoo xam ne ñu ngi tànqal nit ñi, di leen woo ci marchandise bi. Imaam ñu ngi ko taxaw na ci xaw kaw minbar ne bismillah, ñetti nit ñi di nodd, wala su dee fu ñuy nodd benn yoon, kenn nodd benn yoon, imaam soog a commencé xutbaam di leen wax leetaru l'islam ci jaam yi mooy lan la, Yàlla lan la leen Yàlla digal, lan la leen sallallahu alayhi wa sallam digal. Nga gis jullit boo xam ne dafa naan julli la, soo ko nee di jullit mu xeex ak yow, mais moom ma nga ca, ma nga pëcc xawma, ma nga ca commerce ba, ma nga ca coow la, ñu ngay tëgg naan leen marchandise bi moo gën a rafet bële. Te Yàlla nee na suñu wootee jumaa rek, tëj leen seeni boutique, muur leen seeni marchandise, daw leen ca Yàlla mi leen di woo, fekki ko, ndax wërsëg wi, wërsëg wi moo leen koy may, dund bi, dund bi moo leen koy may. Ngeen jox Yàlla la mu moom ci toog ca jumaa ja, fekke ñaari xutba ya, fekke ñaari xutba ya, su paree imam jiite, nga topp ci ba mu jeex, nga delluwaat ci sa commerce. Nee na su boobaa laggal dellu ci sa commerce, laggal dellu ci sa liggéey, nekk ca ba Yàlla mi maye wërsëg gis ni jëfe nga ndigalam ca la mu la bëggal ci yiw, ci wàllu ruu, ba ëllëg nga mën a tedd texe ci àjjana. Te nga xam ni àdduna bi nag moom, il faut nga am ci responsabilité, li mu la ci digal ci liggéey nga liggéey. Soo ci demee ba nekk ci Weer wi dee nga am dara, soo demee soo tëddee sa kër nelaw ak xel mu dal, sa jabar kontaan, ndegam jigéen la tam suy liggéey mu kontaan, jëkkër ja kontaan. Loolu ci wàllu xeetu gis lu ñuy màndaxee wàllu àdduna ak wàllu Yàlla, wàllu àdduna ak wàllu laaxira, il faut ñu seet ba xam nu ñu leen di boolee. Yàlla terewul kenn mu liggéey, waaye sooy liggéey ba waxtu julli ak jaamu Yàlla ñëw, bàyyil julli, bàyyil liggéey ba dellu ci Yàlla, ndax Yàlla dem jóge ca dem ba ci Félix Antoine Diome mi nga xam ni mooy ministre de l'Intérieur. Su jaaree ci moom, incha Allah dana ko yeggale ci monsieur le président de la République, son excellence Macky Sall, ci yónni gi mu leen yónni ñu ñëw seet si xalifa bi, seet si njabootam gu tedd gi, jaarale ko ci Serigne Cheikh ak magam yeeg rakkam yi, pour di leen won ni ñu ngi taxaw ci wetu njabootu xadra bi, ba lépp loo xam ni tey état bi war na ko taxawee ci li nga xam ni ñu ngi ciy dimbale xadra bi, xadra bi itam di leen ci dimbale ci wàllu jikko yi, ci wàllu ñaax nit ñi, ci wàllu won leen yoonu njub, yoonu teraanga, yoonu tedd nga bi nga xam ni Yàlla koy joxe, waaye rëbb ca coow la, rëbb ca coow la. Kon nag mbooloo yi di ci ñëw ak daayira yi di déglu, te suñu fa jógee tàggat xale yu ndaw yi, góor ña ak jigéen ña, éduquer leen, yar leen. Loolu bokk na ci philosophie Serigne Mouhamadul Mansour. Te loolu tam gis na ni monsieur le préfet yéen a ngi ciy taxaw ànd ceeg président de la République. Yaa na leen Yàlla fay. Waaw, Yàlla bu ziar bi nekk suñu mujj ziar. Daayiratul Muntadabin Yàlla nañ fi yàgg te wér. Ña jiitu woon ci membre yi fi nekkoon, yàlla na leen Yàlla yërëm. Ñu nekk ak Cheikh Mouhamadul Mansour ca keppaaru sallallahu alayhi wa sallam, ak Cheikhul Khalifa ak i magam ak i rakkam, ak Cheikh Seydil Hadji Malick ak maam yu baax yi nga xam ne ay nawleem la ñu woon, ñu ànd àndin bu rafet ba ñu yaakaar ni Yàlla moos dana leen sarax ngërëmam, dana leen sarax.